Bismillah, ba tey ci xadis, ñu ñëw ci xadis boo xamante ni jàngale nañ ko ci bunti fiq yi ba tey. Mooy kuy julli fàtt ci biir julli gi fàttaliku ne dangaa amee sobe, wala ku dem bay bëgg a tàmbali julli fàttaliku loolu ne dangaa amee janaba wala sa mbubb sobe da cee nekk, lan mooy sa atte? Mooy bañ a dagg julli gi. Bu dee yaa ngi ci julli gi, boo jullee gu te dagg ko dem defaru ba jekk ñëwaat julli. Mooy i'aadatul junubi salaa wa xasluhu iza salla wa lam yadkur wa xasalahu wa xasala sawbahu wala wa xaslihi sawbahu. Xaddasani Yaxya an Malik an Ismail ibn Abi Hakim anna Ata ibn Yasaar axbarahu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kabbara fi salaatin min alsalawat thumma ashaara ilayhim biyadihi an imkusu fa zahaba thumma raja'a wa ala jildihi atharu lma. Wa xaddasani an Malik an Hisham an Urwa an Zubayd ibn Salt annahu qaala xarajtu ma'a Umar ibn al-Xattaab ila al-jurufi fa nadara fa iza huwa qad ixtalama wa salla wa lam yaxtasil fa qaal wallahi ma araani illa ixtalamtu wa ma shacartu wa sallaytu wa ma ixtasaltu. Qaal faxtasala wa xasala ma ra'a fi thawbihi wa nadaxa ma lam yara wa addana aw aqaama thumma salla ba'da irtifaaci duha mutamakkina. Xadis bu njëkk bi, Yaxya an Malik an Ismail nee na Ata ibn Yasaar ne nettal na ko ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kabbar na di julli ci genn julli gu bokkoon ci julli yi. Ginnaaw ba mu ne leen taxaw leen dem, xam naa day mel ne daa yëg ne am na lu nekk ci moom lu mu fàtte woon wala lu taxoon ci bubbam wala mu waroon a sangu. Nee na daal dem na, gis nañ ne bi mu ñëwaatee yaram wi dafa tooy. Xadis bi nag moom ni mu ko waxee mooy dana Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kabbar na ba noppi. Loolu lay ni day mel ne ko dugg na ci julli, ñenn ñi sax dañ naan julli fajar la julli googu. Waaye day mel nag xadis bu wér a wér bu gën a wér bii boo xamante ni mi ngi ci Saxiixul Buxaari ak Muslim, day wane ne rek Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na bañ liqaam ba defar sàppe yi ba noppi, mu doog a wax lii mu wax, yéeg lii daal di dem, xaar leen tuuti, daal di dem waajaat ñëw. Day mel ne kon xadis boobu moo gën a wér. Moo tax kon kabbar na gi li muy tegtale rek mooy bëggoon naa kabbar, waaye xadis bi gën a wér mooy biñ waajee ba jekk ba defar sàppe yi ba nga xamante ni saxiixay ni ba nga xam ne julli rek ci des, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na loo xamante ni yëg na ko wala fàttaliku na ko, mu ne leen makaanakum dem. Waaye loolu kon day mel ne tàmbalee gutu julli, loolu mooy li gën a wér. Moo tax kon kàbbar gi kon mooy bëggoon naa kàbbar, dem na ba kàbbar rek des ci, loolu mooy li gën a wér, waaye duggugutoon ci biir julli gi. Loolu mooy li nga xam ne moo gën a wér. Ñoom gis nga comme ni mu ko waxee, nee na bi Yonent bi demee ba ñëwaat dafa mel ne kon sangu na waajaat ba jekk ba def ba mel ni mu war a mel, ba mu ñëwee ñoom ñu daal di julliwaat. Loolu lay tekki. Xadis boobu moo nekk ci saxiixayni yi, day mel ne moo gën a wér. Moo tax kon xadis bi nga xam ne kii niñ ko jàngee nii day mel ne kon bu ñu mën a wëlbati la, bu ñu war a taawil la ba dëppale ko xadis bi nga xamante ni moo gën a wér. Waaye liñ ci dégg rek ci masala mooy li ko saaxibul kafaaf wax rek, wa man lahu taraat aw tazakkara qataa in tahiran aw mutahira yajid wa yudrik rakaatan wa illa atammaha faridatin aw nafla. Kuy julli ba ci yàgg dara gaar la ci biir julli gi, wala nga fàttali ko njëkk ngay julli wala yu mel noonu lépp rek, kooku bu ko wóoree ne bu demee mën naa am ndox mu mën a waajeyaat ba jekk rek, fóotaat ci yére masalan, bu fekkee mbubb mi dafa tax te mu wóor ko ne bu ko fóotee bàggal ba julli ba noppi bu ñëwee dana dese benn waxtu, dana dese dara ci waxtu wi, kooku mën naa dem. Bu dul lool nag xam nga ne dagg gi moom du bari njariñ, surtout ci ki nga xamante ni mbubbam dafa taq lu mel ne sobe rek. Xadis bi ci desit ba tey loolu lay wax, loolu lay xam ne rek léeg-léeg gën a dëgëral rek. Nee na Omar ibnul Xataab moom Zubayr ibnu Salt mi mos naa ànd ak moom génn. Loolu boog xadis bi ñu solo ci Omar ci Malik an Hisham ibn Urwa an Zubayd ibn Salt nee na mos naa génn ànd ak Seydina Omar ibnul Xataab ilal Jurf. Jurf wax nañ ko ba tàyyi, nee nañ soriwut Madina lool, waxoon nañ ko ci xadis yee weesu ci yoonu Sham wi, fu jege Madina la, ay miil yu néew a néew la, wax nañ ko ci bindee weesu. Nee na biñ nekkee ba foofa Omar gis ne dafa mel ni kat ndek dafa gént ci julli na ci sanguwut, xam naa fàtte na ko, gént na ndax gis na jeexit di ci mbubbam, xam naa. Nee na bi ko Omar fàttali ko daal ne ca man mi de damaa jàpp ne rek damaa géntoon ci yëguma ko, julli naa it sanguwuma. Nee na Omar dem sangu, ba mu demee mbubbam lam ca gis lépp ci sobe mu fóot ko, lam ca gisut rek mu si wis ko. Comme xam nga loolu lañ la digal, da ngay fóot li nga gis, li ngay sikk sàkk nga wis ko rek li nga gisut. Ba mu noppee nee na ñëwaat noddu wala boog li xaam daal di julli. Wane nee nag julli ga xaw naa yeex tut, ndax nee na bi muy julli ba'da irtifaa'i duha mutamakkina, mooy dem na daal ba jël na waxtu tuuti daal ci li nga xamante ne nekkoon na di ci sangu ak yu mel noonu. Kon yeex naa ñëwaat, bi mu ñëwee la doog a julliwaat. Waaye nag sonn na ca nam ko, moo tax ba'da irtifaa'i duha mutamakkinan lu bare bare ci borom xam dañ ne li muy tekkale mooy lam defan daal ala kulli haal amoon na ci tamakkun, mooy xereñe na ko, sonn na ci lool, nam doon fóote mbubb maag nam doon toppatoowaate boppam. Ba mu ñëwee rek doog a julliwaat.